Asalaamaaleykum sunu mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziare bu baax a baax a baax. Yéen ñi xam ni yéen a ñuy topp sunu chaîne bi di Wade TV Pire. Tey nag ñoo ngi ñëw ak yéen ci secret bu am doole buñ leen indil, secret boo xam ni mi ngi dox ci képp koo xam ni dañu laa liggéey nga bëgg liggéey ba toj, wala nga amee rab bëgg a tàqalikoo ak rab, wala nga amee cat bëgg cat di dañ. Incha allahu ñett yooyu de benn boo xam ne topp na la rek, ñu lay wax ni jëfandikoo ñaan gi ñu la indil. Képp koo xam ni jëfandikoo nga ko nii ñu ko waxe, nga bind ko nii ñu ko bind indil la ko, incha allahu boo ko jëfandikoo suñu boroom dina tàggaleeg liggéey ak képp ku la mën a liggéey ak lépp lu liggéey ba doon. Incha allahu dina tàqalikoo ak yow ba set wicc. Bu dee rab la dina tàqalikoo ak yow, bu dee cat la tamit dina tàqalikoo ak yow. Ana ñaan gi nan lañ koy liggéeye mbokk mi? Yow mi xam ne ñett yi benn dala see topp la, ñett yépp topp la, yaa ngi bind tabat yadda ba ëgsi fii jiidihaa, nga bamtu fii jiidihaa 100 yoon. Boo paree nga teg si xul yaa ayyuhal kaafiruuna benn yoon, nga teg si xul huwallaahu benn yoon, teg si fàllaxi benn yoon, teg si naasi benn yoon. Soo paree nga def ko saafara, wut benn xobu guro def si, wut xorom polle def si. Yaa ngi koy sangoo 7 fan, waaye heure booy sangu dang si naan ñetti guux. Incha allahu sunu boroom dina la tàggaleeg liggéey bu bon, dina la tàqaleeg cat, waaye tamit dina la dàqal rab ba rab moom day daw di la sori incha allah. Sunu mbokk yéen ñi xam ne yéen ñu topp sunu chaîne bii di Wade TV Pire, ñu leen di ñaan ngeen wéy di abonné, di partager vidéo yi ca di ko aimé, ngir ngeen mën di jot ci vidéo yi xam ni moom leen di defal. Jërë ngeen jëf.